إني أخاطب النصارى ترى في أرضهم لمالك مرتضى. إني أخاطب النصارى ترى في أرضهم لمالك مرتضى.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk turamam santam. Tey ñaanal sëñ Seex Sidi Moxtaar, yàlla na fi yàgg ànd ku wér, ak njabootu sëñ Touba gépp ak njabootu Rasulullaay gépp. Tey ñoo ngi ci bisu xasida bi nga xam ne moom la ñuy def ci Italie, Touba Italie, ànd ko ak mbooleem taalibe yëpp. Tey nag ñoo ngi fii ci exposition bi nga xam ne moom lañ jagleel bis bi, te ki ko représenté mooy Soxna Nogay mi nga xam ne daa bokk ci waa Majalis. Bisimilah Soxna Nogay, ndax mën nga ñoo wax rek ci exposition bi luñ ko tënk ak lan mooy solo bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi ziar ñëpp, di leen nuyu ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant, di leen jaajëfal ci bis bi te di leen ndokkeel. Exposition bi ngeen di gis nag, Majalis Italia moom moo ko taxawal ci njiitu sëñ Mahmadan Mbacke, sëñ Aziz Mbacke Majalis ak mboolem ñi bokk ci Majalis Italia. Ñu ànd ci nag ak waa tout tànk Bergamo ak Milan, Toscana ak mboolem tout tànk yi nga xamante ni rek liggéeyal Serigne Touba daf leen a ñor. Exposition bi ñu ngi ko tuddee Esposizione internazionale sulla non violenza nell'Islam. Li tax mu tudd internazionale mooy bi nekkul première fois ñu ñuy présenter exposition bi, mais waaye nag dafa nekk première fois ñu koy présenté ci italien. Exposition bi am na ci anglais, moo nekkoon première version bi, ñu ngi ko présenté woon le 11 septembre 2015 ca New York, ci université bu Columbia. Sëñ Abdou Aziz Mbacke Majalis ànd ci woon ak université bu Columbia, ànd ci woon ak mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo nekk États-Unis. Mu nekkoon exposition boo xamante ni dafa amoon ampleur bu mag foofa ci États-Unis, rawatina ci bis biñ ko def muy le 11 septembre. Nga xamante ni ku nekk xam na ni 11 septembre date la bu symbolique pour àdduna bi, waaye tamit pour jullit yi, ndaxte bu ñu xoolee jafe-jafe yi nga xamante ni jullit yi ñi ngi koy jànkool ci jamono bi, tam terrorisme waral ko, ci 11 septembre la tàmbali. Donc bis bu toll noonu ñu jël ci ku toll ni Cheikh Ahmadou Bamba di ko présenté ca New York, dafa nekkoon loo xamante ni dafa amoon solo. Donc loolu moo tax ñu tuddee ko exposition internationale, ndaxte c'est la première fois ñu koy def Italie ci italien, mais mosoon nañ ko amal ci yeneen dëkk ca États-Unis, amal nañ ko tamit Angleterre, amal nañ ko Chine tamit ci chinois, amaloon nañ ko tamit France. Exposition bi six làkk la nekk gum pour l'instant, muy anglais, français, italien, espagnol, allemand ak chinois. Moom la exposition bi nekk ci làkk yooyu, ci njiital Sëñ Abdou Aziz Mbacke Majalis. Léegi exposition bi nag, su ngeen ko gisee, li muy wax ak li muy tënk du lenn lu dul biographie Cheikh Ahmadou Bamba, dundu sëriñ bi ak njàngale sëriñ bi la ñuy tënk ci ay panneau, ak l'islam ak mouridisme di li nga xamante ni moo ko dalee ci colonialisme ba ci jamono yi nga xamante ni moom lañ toll. Ci tënk daal, exposition bi, thème bi lool la. Ñi ngi tàmbale ci wax lan moo tax exposition yu mel nii am njariñ ci jamono ji ñu toll, ndax fi mu nekk nii ku nekk xam na ni jullit yi ñi ngi leen di bu naxataal, ku nekk xam na ni jullit yi ñi ngi leen di tuumaal. Donc indi ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba dafay tax ñu am beneen gis-gis ci l'islam, dafay am ñu am beneen gis-gis ci jullit yi bu wuute ak bi nga xamante ni instant bii nii moom la média yi di wane, bu wuute ak bi nga xamante ni moom la ñu bari yaakaar ni jullit yi noonu la mel. Maanaam l'islam boo xamante ni dafay tolérant, l'islam boo xamante ni dafay indi jàmm, l'islam boo xamante ni dafay respecté yeneen nit yi. Ñi ngi tàmbale ci définir lan mooy jihaad Ci ni ko Sëriñ Touba jàngale, mu wax ni jihaad bi muy def, mi ngi koy def rek ci xam-xam ak jaamu suñ borom, nekk jaamu Yàlla, waaye tamit nekk Xaadimu Rasul. Moom jihaatam ci lool rek noonu la koy def. Nee na ñu bari ñi ngi juum ci concept jihaad, di gaañ nit ñoo xamante ni ay innocent lañ, di def loo xamante ni amul njariñ daal ci diine, alors que ñoom ñi ngi waroon a jihaad ak seen bakkan, ñi ngi waroon a def jihaatu nafsi. Donc moom ci introduction bi ci loolu la ñuy wax ci concept jihaad. Après ñu ñëw ci ni nga xamante ni moom la ku tedd ki, ñu ñëw ci ni nga xamante ni moom la ku tedd ki fonke, moom la ku tedd ki fonke mbindeef yi, nga xamante ni dafa wax ci ay bindam, mu wax ko ci nax ju mu ne: Rispetta in tutte le creature i diritti di Dio per amore verso il loro creatore. Maanaam ñu fonk nit ñëpp daal, ñu leen di xool ci, ñuy xool ci ñoom jëmmi suñ borom ji, ñu fonk leen ndax sàkk gi nga xamante ni moom la leen suñ borom sàkk. Muy ñaa mu ci yaa Rahmaan yaa Rahiim tamit, muy ñaanal jullit, ñuy ñaanal jullit ñëpp. Ak tamit ci Matlabul Fawzeyni tamit, mi ngi wax ni képp koo xamante ni moom kii na, wax na ko ay kàddu wala gaañ na ko ci loo xamante ni du yoon, mi ngi ñaan suñ borom na ko na jéggal kooku noonu ba nga xamante ni kooku dina mën a jaamu Yàlla suñ borom. Léegi su loolu noppee nag, si lañ ñëw ci contexte historique bi nga xamante ni moom la ku tedd ki gane jamono, ndax exposition bi en ordre chronologique la nekk. Exposition bi mi ngi tàmbali fi sëriñ bi gane jamono ba nim génne àdduna. Après ñu indi hérédité bi nga xamante ni ku tedd ki bàyyil nañu ko fi, indi xalifa mi ak am solo gi nga xamante ni yoonu murit am na ko solo ci Sénégal, waaye tamit ci àdduna bi yépp. Kenn mënut a wax Cheikh Ahmadou Bamba, kenn mënut a wax mouridisme te waxoo Sénégal. Moo tax ci dafa am ci panneau yoo xamante ni dañuy expliquer situation géographique Sénégal, superficie bi, climat bi, grande ville yi, économie Sénégal, langue yi fa nekk ak stabilité politique bi nga xamante ni Sénégal am na ko. Après ñu wax booloo bi nga xamante ni sénégalais booloo nañ ko, nga xamante ni bien vrai que jullit yi ñoo fa ëpp, ndax presque 92% population bi ay jullit lañ, mais kenn mësuta gis guerre civile Sénégal te religion waral ko. Mu nekk loo xamante ni mu nekk lu jafe, ndax ñaare àdduna fu minorité am rek, gis nañ ko jamono yi ñu toll nii ci biir ma ni fu minorité am rek dañ leen di bëgg a noot, dañ leen di bëgg a éliminer, alors que Sénégal 92% musulmans, waaye c'est un pays laïque. Léegi après fii nii nag ñu ñëw balaa, ndax balaa ngay présenter nit ki da ci am solo nga wax moom fan la sosoo. Donc ñu indi askan wi nga xamante ni moom la sëñ bi bokk, muy askanu Mbàkke, indi Maam Mor Anta Sali, indi Soxna Jaara. Léegi nag daa di doog a mën a dugg nag ci ku tedd ki Cheikhul Khadim. Bi ñu jàllee ci lool tamit, ñu wax histoire famem, maanaam immigration bi nga xamante ni ñoom defoon nañ ko, nga xamante ni Maam Mor Anta Sali defoon na ko ànd kaak Maba Jaxu, ba nga xamante ni ci voyage boobu noonu ci la Soxna Jaara daa di génn àdduna. Ñu def introduction bu ndaw nag ci Poroxaan, xam leen ni Soxna Jaara mooy benn jigéen bi nga xamante ni ci Sénégal am na màggal boo xamante ni ca Poroxaan la, te moom lañ fay màggal tamit jigéen. Te ñaare ñuy gis naan ñu bari dañuy yaakaar ni l'islam day doyadal jigéen, alors que l'islam dafa nekk diine joo xamante ni dafa yëkkati jigéen, ndax koo fonk. Bu nekkante ni woon diine ju doyadal jigéen, kon duñ jël ku toll ni Soxna Jaara ñu koy màggal ci bis boobu noonu di màggal Poroxaan. Biñ noppee ci loolu nag, daal di ñëw ci éducation sëñ bi li nga xamante ni foofu la jaar ba sàkku xam-xam. Après nag ñu doog a ñëw ci bannière bi nga xamante ni ñi ngi ko tudde Ginit, maanaam fi lépp tàmbalee.
Maanaam mooy mi nga xamante ni Maam Mor Anta Sali làqu na ba nga xamante ni ci la wóllëre baayam mi ñëwoon ne ko tey ngaa dem nga dem fekk ji Lat Joor, nekk ci moom la sa baay doonoon ci moom. Ci la bindee Irkan di leen tontu ci loolu. Irkan lañ traduire ni en italien pour wan li nga xamante ni moom la sëñ bi tontu woon ñooñu noonu ñëwoon ci moom di ko wax demal nga doon ci Lat Joor la sa baay doonoon. Ba balaa ñuy dugg ci mouridisme, il faut ñu expliquer tamit lan mooy soufisme, ndax mënuñoo wax mouridisme te waxuñu soufisme. Donc ñu indi soufisme, indi critique yi nga xamante ni moom la yenn borom xam-xam yi di am ci soufisme, ndax ñaare day baax boo indee thèse, indi tamit antithèse pour ki nga xamante ni daan na dégg li nga xamante ni jaaduwul ci yow li nga indi, dina mën a am vision globale ci yow li nga indi, mu bañ a mel ni yow da ngay défendre rek sa position, mais di nga indi tamit gis-gisu ñeneen ci yow position bi nga jël. Loolu moo tax ñu indi soufisme, indi critique yi nga xamante ni am nañ ko ci soufisme. Après ñu indi mission bi nga xamante ni ku tedd ki Cheikhul Khadim amoon na ko, indi mbëggeelam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doog a dugg nag ci li nga xamante ni moom mooy mouridisme, daal di expliquer brièvement lan mooy mouridisme ak ci yan base la nekk. Léegi nag bannière yi nii ñëpp ba fii dañuy indi rek njàngale sëñ bi, valeur yi nga xamante ni sëñ bi jàngale na ko, critique bi nga xamante ni doon na ko def ci société am, critique bi nga xamante ni doon na ko def ci colonisation. Après nag ñu dellusiwaat ci njàngale sëñ bi, ni mu fonke liggéey, ni mu fonke sàkk xam-xam ak ni mu ñu ko digale, ak mbëggeel gi nga xamante ni julli di war nañ ko am entre ñoom. Fii nag dañ fi buñ jàllee ci loolu, si la ñuy indi Touba, nga xamante ni dañ koy présenté comme ville boo xamante ni moo nekk ci première ville bi nga xamante ni dañ faa tere tabac, dañ faa tere alcool, dañ faa tere drogue ak lépp loo xamante ni l'islam nangu, nga xamante ni città santa la. Donc fii la ñuy dañuy présenté Touba ak ni nga xamante ni noonu la ko sëñ bi doon ñaane ci Matlabul Fawzeyni. Buñ paree nag daal di duggaat ci histoire mouridisme, indi fi nga xamante ni fi lañ jàppe, fi lañ tàmbalee di topp sëñ bi, sos yi nga xamante ni doon nañ ko sosal ak dem gi nga xamante ni dem na. Donc ñu indi tamit màggalu Touba. Ñu indi màggalu Touba. Buñ paree nag daal di jàll ci exil bi, daal di wax histoire exil bi yépp, li ko dale 1885 ba keroog muy ñibbisee Gabon, ak deuxième exil bi ndax ragal gi ñu ko ragaloon, ak ba keroog muy làqu nga xamante ni dañ ko bàyyi woon Njaareem. Exil bi lañ fi bim demee Mauritanie, après bi mu nekkee résidence surveillée Diourbel. Buñ paree ci exil bi ak natt yi nga xamante ni tubaab bi doon nañ ko teg ku tedd ki, ñu ñëw nag ci li nga xamante ni moom la ku tedd ki wax bim jugee ci jafe-jafe yooyu yëpp, maanaam jéggal naa sama noon yëpp. Donc loolu day indiwaat thème exposition, maanaam non violence, ndax sëñ bi bu ko neexoon bu ñëwaatee mu jël ay gànnaay wala mu jéem a fayantoo ak ñi nga xamante ni ñoo ko tegoon natt yi, waaye def ko dañu jéggal naa ñëpp. Loolu moo tax ñu jël ko comme exemple pour jàmm, pour paix, pour tamit exemple non violence. Léegi nag bu ñu paree si loolu, ñu wa présenté mosquée Diourbel ak Diourbel ak ni mu meloon.
Daal di indi nag bi sëñ bi làqoo. Ginnaaw bi sëñ bi làqoo tamit, ñu indi li nga xamante ni moom la fi bàyyi woon. Daanaka li ko dalee ci sëñ Modou Moustapha ba ci sëñ Sidi Mokhtar, xalifa bu nekk li nga fi def waa expliqué nañ ko ci bannière yi. Léegi nag après ñu expliqué impact bi nga xamante ni immigration mouride am na ko ci diaspora bi ak participation bi nga xamante ni mouride yi ñi ngi koy def économiquement ci Sénégal, waaye tamit fépp ci àdduna bi. Indi Bamba Day yi, indi tamit ni ñuy soqalee économie Sénégal. Buñ paree nag, ñu indi critique yi nga xamante ni nit ñi ñi ngi koy def ci mouridisme, ndax comme ni ma leen waxoon ci soufisme rek, donte ñun ci biir soufisme lañ nekk, da war nañoo mën a xam ñi si des nan lañuy xoole pour ñu gën a mën a defaraat suñ toogaay. Noonu tamit noonu lañ ko defee ci mouridisme, indi critique yi nga xamante ni moom la nit ñi di critiquer murid gi, ak nag mouridisme ni mu influencé Sénégal ci lépp, ci culture, ci wax, ci solu, ci defin. Murid yi dañ cey influencé Sénégal ci lu bari. Donc li mooy exposition bi nga xamante ni def nañ ko. Ku bëgg a am plus d'information ci exposition bi, mën nga dem xool suñ site web bambaexpo.com. Ñu ngi si doon ànd ak sëñ Abdou Aziz Mbacké Majalis, di ci ànd ak waa commission traduction bu Majalis Italia.
إني أخاطب النصارى ترى في أرضهم لمالك مرتضى. إني أخاطب النصارى.